Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Mais man nag gars yi, dama leen di nuyu bu baax a baax, mais balaa may commencer, parce que dama fekk benn jataay. Kii taxaw xam ngeen ko, Lamine. Kii taxaw beneen Lamine la, kii Eumeu Sène la, grand champion. Kon defe naa fii mën naa ne làmb fi daje. Grand Lamine Samba, fi may jëkkee ak yow, Lamine laa lay laaj balaa may lay laaj ci Eumeu Sène. Maa ngi lay ziar.
Kii.
Lamine Seck, waaw.
Sama jarbaat la, sama rakk la, sama xarit la, sama confrère la. Bëri naa ñu may waxal, waaye bëriwuma ñu may waxtaanal.
Waaw, wax ak waxtaan c'est pas la même.
Presse bi yëpp boo dee lim, bu ñu dee 1000, cinq xamuñu sama kër. Te Lamine xam na sama kër, xam na samay jabar, xam na samay doom. Heure bu ko neex dugg sama biir kër. Loolu nag ça veut tout dire. Falaa yem. Nee naa ko nag am na loo xam ne waratoo koo tontu, ndax xam nga lu tax? Celui qui est contesté est constaté. Soo ñëwee ci métier, ci laps de temps nga def ci lu ci kenn mësul def, wala nga am ci lu ci kenn mënul am, ay xeer mënta ñàkk. Waaye tontool ci micro, wax lu baax, def lu baax, loolu laa ko xamal, te loolu laa la xamal yow it.
Eumeu Sène.
Hey.
Moom la jàkkaar lool nii.
Kii Kii sama xarit la.
Waaw.
Kii xam nga boo nee Samba Xoyaan sax da ngay sori, parce que yaa ngi dugg ci maamam. Damay wax relation personnelle.
Bi ngeen am yéen ñaar.
Dama mus a wax ni man du ma lekk xaalisu mbër, wala boog mbër du ma may. Waaye Eumeu Sène dañoo ànd Gàmbi, mu may ma xaalis. Barki démb ñu ànd Kaolack ci Serigne Mbuub, lañ ko fa jox yëpp mu jox ma ko. Te raar na maanaam li ma xam ci maanaam dafay préparer combat, ma dem ba dëkk yaayam.
Badiana.
Man mais bi may dugg si, avant may dugg si, dañ ma ne Lamine, ma ne ko naam, mu ne ma fii boo demee boo duggee sa bakkan mën na cee des. Ma ne lu tax? Ñu ne ma rebelle yi ñoo koy garder.
Badiana.
Man.
Grand, noo dugg foofu?
Ay jàngal si la caay.
Si la jaay.
Waaw, si la caay.
Si la jaay mooy.
Maa ngi lay wax lu doy waar. Def naa fa 3 jours, benn maire boo xamante ne moog yaayam la woon. Maire bi moo ma couvrir, dugal ma ci dëkk, ma dem ba ci ëttu yaayam. Nit ëppalewu ko ci Casamance.
Eumeu Sène.
Man li may wax dama koo xam de. Nit yàgg na ko dikk micro, reporter yàgg na waxtaan ak moom. Waaye à part loolu sax, dama def ak moom émission, dugg ci biir fameem, dugg ci biir fameem, dugg ci biir ma fekk ñu nekk zéro, mu yóbbu leen ba 1000, te doxewu ko, waxewu ko. Mooy émission bi ma doon def te Eumeu Sène jooy ba baara day taal. Relation boobu nag lañ séq. Su amee combat dama koy daw laaj ko kañ la ñu gëj a gisante. Mu ngi nii, laaj ko kañ la ñu gëj a gisante. Gëj nañu gisante yàgg na, waaye fu ñu gisante dafay mel ni tey. Yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla yiir, yal na ko Yàlla suturaal. Nee naa ni nit ñi ci xol la ñuy rawante, te Eumeu Sène xolam dafa rafet. Li mu am ak li mu ñàkk kenn du ko xam. Waaye nag li ko Yàlla dimbalee, xam nga mooy lan? Tey bu fi yemoon tey, xam nga lu tax muy neex? Dégg na daali, dégg na roi des arènes. Dégg nga li ma la wax nii? Te moment bi muy dégg roi des arènes, roi des arènes dafa génnoon Pikine, ñëpp naan du fa duggaat, moom mu dugalaat roi des arènes biir Pikine, et avec la manière bi mu dugalee roi des arènes Pikine moo doy waar. Te ba léegi il se réclame Pikinois. Luñ ko def yëgul, luñ ko wax yëgul.
Boot ay rakam, juboo ak i mbokkam. Barki démb dafa teggi tuuma spécial. Waaw, dem na xale yi kaay leen. Te man Eumeu Sène, xam nga lan la ma gën a neexee, Babacar, pour ma wax la ko, mooy fu mu dem ne nii mooy derby Pikine. Ma yokkal la ci beneen. Man 103.4 FM laa jàngee métier, Oxygène 1999. Fii laa yem nag, du ma xóotal. Dama ko invité en 2000 moom.
L'an 2000.
Mu yor benn oto bu xonq bu ndaw. Ma invité ko émission làmb. Déglul bu baax li ma la wax. Eumeu Sène a ngi sol jàllaa bi. Émission bi commencé, Eumeu Sène génn. Mu ñëw, mu ne ma: "Gaañ, dama woor de." Ma ne ko: "Woor?" Mu ne ma: "Waaw, ma dama woor, foog ma naan café, julli timis, ñu seegal yëgale émission bi." Te émission bi téléphone la woon. Eumeu Sène génn, naan café, julli. Léegi auditeurs yaa ngi woote: "Salaamaaleykum Eumeu Sène, salaamaaleykum." Man leen day julli de, daa woor de. Loolu maa ko ko fàttali. Complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine. Kon loolu yàgg na sama diggante ak moom. Waaye nag li ma gën a neex ci Eumeu Sène mooy fi mu teg lanjang. Am loo wax mu ne lanjang.
Digganteem ak Lanjang day.
Bëri na fi ay nit, waxuma mbër de, bëri na fi ay nit yoo xamante ni ku ñu àndal ren du ñu ànd ak ñoom déwén. Ànd na ak lanjang dem siyaare yonent bi. Ba fi may wax ak yow nii, loo ko wax mu ne lanjang. Waaye nag la mu saf ka ko macca ko xam. Ñoom ñaar seen ñaari soxna yi am na lu ñu bokk, naa la expliquer après.
Grand kaay, grand, mënoo koo dem de. Mais démb daa am lu xew. Démb yaa nga woon palais, Eumeu Sène mi mu nga woon palais. Président Macky Sall dalal waa làmb. Démb déclaration ñi fa nekkoon, ñi jël kaddu wax ak intention daje bi, li ko waral ak yooyu, ak tontu bi président Macky Sall tontu ak décision yu mu jël, noo ko gisee?
Ñun dañoo am ndam démb, ndax booy liggéey, dama ne Eumeu Sène mii moo desee làmb, làmb desee latu ko dara. Déglu ma bu baax, parce que làmb yóbbu na ko mu siyaare ji yonent bi ci wàllu diine, mais ci wàllu zahir, boo demee bay liggéey ba le président de la république de tous les Sénégalais dalal la ca palais de la république, wàcc nga. Te démb président de la république dafa déglu askanu làmb, dafa leen déglu, toog déglu leen. Gis nga président de la république bu ñuy way ba si yàgg mu ne: "Ana sabar yi? Waaye dem leen jëli sabar yi ñu ñëw waay." Dem leen, waaw. Mais ba amee njuugee, xoolaatal image yi, président dafa day ree. Gis nga ñun làmb amatuñu droit erreur, ndax xam nga lu tax? Président de la république moo nu dalal te ba pare dégluñu, déglu leen lu war a mat 3 heures de temps, ba pare jël ay décision. Li ci des nag ñii ñoo ko eggale, parce que la fa ëpp ñoom la. Dañoo génnee 320 liggéey, 330. Président de la république ne jox na 195 yi mbër yi. Kon mbër yi ñoom ñoo ci des. Yow président desee latu leen dara, parce que nee na lamb buñ koy wax mbër a tax. Kon jox na leen cër. Est-ce que lim leen defal ëma xam ngeen ko? 330 liggéey la leen jox. Mu ne ku amul 40 ans doo ci bokk. Xale yi, kon yow képp ku doon chômer nekk sa côté am nga quota. Balla Gaye, képp ku doon chômer côté am na quota. Gris Bordeaux am na quota. Lac de Guiers am na quota. Boy Niang am na quota. Ama Baldé am na quota, parce que président moo ko séddaleel boppam. Ba pare génneel leen ne leen: yow Eumeu Sène, yow Lamine Samba, yow Lamine Seck, yow lii, munuma leen jox kër gu pare yéen ñëpp ndax doole yemul, waaye dinaa leen faciliter suuf si. Dinaa ko wax ministre bi mu faciliter leen suuf si ba lépp lu ngeen ci bëgg ngeen kocc koccal ba am kër. Yemu ca, mu ne dinaa leen defal mutuelle de santé boo xamante ni nii dinaa ci dugal xaalis boo xamante ni su ngeen bëggee feebar, su ngeen fajoo, su ngeen bëggee faju faju. Waaye yemuma ca, promoteurs yi dimbaleen naa leen 500 millions boo xamante ni nii mën ngeen ci dugg di ci tëggante ay làmb te en attendant les événements. Woo sponsor yi, joxe ay directives, woo sponsor yi ne nañ ci dugal làmb. Waa làmb dekkiwul, dama lay laaj, dekkiwul? Te président de la république, man maa ko tuddee birima ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxati déwén.
Bariwul di wax de, daa mel ni.
Jëf.
Am na solo. Ama bëggee nañ la bu baax a baax a baax, ziar la, ñaanal la jàmm, saaku ko ci yow. Di wax ne tamit yaakaar naa ne moom démb yaa ngi foon si palais bi, si dal bi leen Macky Sall dalal démb, yaag say moroomu mbër. Mais jataay bi daa mel ni démb rafetoon na et puis neexoon na.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla, jël si yonent bi, di gërëm suñu waajur, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñi nekk ci kaso yi, caabi féetal ginnaaw, Yàlla nañu génn te bañ fa dellu.
Waaw, di waaye daw li ñu leen ñaan Yàlla yërëm leen te xare ne àjjana firdawsi. Ñi feebar nekk ci hôpital, Yàlla fukki seen bopp ñu tane ak jàmm. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Lamine, xam nga, di nuyu Lamine Samba, ñaar Lamine yi maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndaama si sama ku bokk Ndaama.
Man de boo sant koon Ngom rek mu baax, mu amul problème.
Yaa ngi may sànni xeer, moo tax ma sànni ma dóor la Ndaama, ndaamal ko daas.
Ndaama la.
Waaw, Jean Michel Ka.
Modou Lo ma koy woowe tooñkat bi. Waaw, kooku moom tooñkat la sa booy boobu. Waaw, léegi démb boo dikkaatee ci démb.
Waa, di sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, di ñëw ci Lamine rek. Li ma waaw, moom moo baax rek, parce que Lamine moom koo xool xam ne nit bu gëm boppam la, xam nga, nit bu borom xol bu rafet la.
Waaw,
Te li mu wax tamit dëgg la, dem na ba Casamance sama dëkk yaay, découvrir lu bëree bëri bëri, parce que Lamine moom liggéey moom da koy jox ku ne xam ne nit dof la ci liggéey. Waaw, moom da koy day dem ba jeex, moom du touriste ci joobam. Voilà, kooku bon ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm, xam nga, Yàlla may ko wér, di koy ñaan, di ñaanal famille bi jàmm.
Mais démb daje bi amoon palais, noo ko gisee ak noo ko dundee?
Waaw, di ci am contentement bu rëy, parce que président moom bu ñu ngi koy ñaanal sax d'abord, di koy ñaanal Yàlla may ko wér ak jàmm, xam moom ak ay njooñam. Li mu bëgg ci Sénégal moo ko xam, yéen bu mu ci am, Yàlla na ko Yàlla suñu borom may wér ak tal fekkee bu mu yeggale yéeneem. Di dëgg di ci am nag contentement bu rëy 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 que dalal bu ñu dalal ñun axlu làmb yëpp, parce que li may wax tout le temps rek, gëm sa réew mooy gëm sa culture réew, ñàkk gëm sa culture réew mooy ñàkk gëm sa réew. Du dëgg. Te tamit aussi que ni gis nañu tamit aussi xam na culture am, parce que ba ñu ñëwee woykat yi commencé way, gisul ndënd, daf na may ana ndënd na gaa yi sàjj. Kon loolu moo lay wan ni moom xam na culture am, xam na làmb. Te tamit aussi mi ngi bàyyi làmb xel, te ba gaa yi wayee ñu tëgg, boo ko xoolee xam ne am na lu mu yëg. Exactly. Waaw, loolu tamit aussi nekk, xam nga, vraiment plaisir quoi, mu nekk lu ñu neex quoi, que ni tey moom ñu liggéey nañ tey bu mu reconnaître ni gars yi ay jàmbaar lañu. Loolu moom vraiment lu ñu neex la quoi. Ñu ngi koy ñaanal nag aussi vraiment Yàlla may ko wér, mu yeggali liggéey bu mu bëgg ci Sénégal.
Par rapport ak démb li ngeen fa li liñ ko fa jot a wax ci ay yitte yoo xam ne war na ko jàppale waate làmb ginnaaw arène nationale bi ak yu mel ni ki noonu, moom ak moom décision yi mu ci jël, noo maanaam noo ko gisee?
Waaw, loolu jaadu la, mooy li ma rek ni da ngay gëm sa culture, parce que wax na nee na que président bi nekk si mooy ñi defar stade bi. Ba mu ñëwee fii, stade bi rek la visité. Te ba mu ñëwee gis bàkk yi boobu ba léegi dafa des si boppam. Moom président moo ko wax, saa yi ko gisee rek lu mu ko njëkk a wax mooy ana sa gars yi, parce que culture bi gars yi def ak cosaan bi ñu fa wane da ko neex. Kon tamit aussi moom xam na ni moom d'abord que ni Sénégal xam na suñu cosaan, xam dëkkam, xam moom mooy kan. Du dëgg. Voilà, exactly loolu quoi. Di am contentement nag ci champion yi fa daje yëpp, ak lamb yi fa daje yëpp. Waaw, démb vraiment gis ci suñu ancien gloire yi, suñu papa yi, xam nga, ay nit yu ma xamoon yàgg ci làmb, gëj leen gis, xamatuma sax fu ñu nekk. Xam nga, Yàlla ma giseen, xam nga, loolu mbégte la quoi, mbégte la. Waaw, Yàlla ñu ko dund nag ay ati at, kenn bañ a manqué, xam nga, parce que loolu moom vraiment lu ma neex la quoi.
Mais démb yaa ngi toog, kii lay tooñ la, yaa ngi toog, yaa ngi war a bëreeg ñi toog seen diggante Balla Gaye, Sa Thiès. Ma gis tamit Modou Lo ak Lac de Guiers, Gris Bordeaux, Tapha Tine, ngeen di waxtaan di reetaan, mu mel ni seen diggante tamit donte adversité am na, mais des fois dafay mel ni bu ngeen dajee day mel ni sax du ngeen nekk ay mbër quoi.
Boole warut a tàkkalee. Sport dafa war a boole. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ku ci am nakar ñëpp am nakar, ku ci am bànneex ñëpp am bànneex. Du dëgg. Voilà, kon tamit si ñoo bokk ndey bokk bàyyi, man loolu dama ko bëgg quoi. Amul problème, dama leen ndaw. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, man tamit ñoo bokk, maa bokk ak ñoom ndey ak bàyyi, loolu amul problème, sport la. Lamb la, dañuy kafre, mais teew nag liggéey bu jotee dañuy liggéey de. Non, liggéey moom bu jotee moom day leere saf sap. Non, day saf sap, mënut a yomb. Mais bu loolu weesoo moom dañuy bokk ndey bokk bàyyi.
Am na ñoo xam ne tamit jàpp nañ ne xëy na mbëri, est-ce que mérito nañ dem palais recevoir leen ak yooyu, est-ce que waa yóbbul mbëri woo waa làmb, est-ce que mooy développer réew mi ak yu mel ni ki loonu, ñooñu ñoo leen di wax ñu gisee loonu?
Non, mbër mérito noonu lu ne, loolu ku ko def mooy xeeb sa bopp rek. Ku xeeb làmb rek xeeb nga sa bopp, parce que suñ culture la, suñ cosaan la. Fii koo fi xool maamam bëre na. Ñoom tubaab yi xew ñu joor yi dañ leen fonk, ñeneen ñëpp seen sport dëkk dañuy respecté nit ñi. Loolu nit ko def mooy nit ku matul rek, ku xeeb làmb rek wala mbër mooy ku, parce que sport la ko yeneen sport yi. Du dëgg. Voilà, man loolu laa ko jàppee quoi. Mbër war na man beneen président bokk la président Sénégal invité na ma. Si yaa jàmme invité ma.
Waaw, yaa jàmme invité.
Defal ma teraanga, may ma oto, may suma jabar oto, yëkkati ay montre yu am or may ma, yu am jamaa sax may ma, yëkkati ay lengo or may ma, teral ma, teral suma nit yu ma ànd ñëpp. Du dëgg, yëkkati oto may bekkaay, teral la. Waa Lamine Samba ci la bokkoon, seede la ci. Voilà, kon mbër man liggéey naa ak ONU. ONU ku ne xam na ni, waaw, ONU ku ne xam na ni, waaw, mondial la, adduna bi yëpp, mais liggéey naa ak ONU. Kon kuy wax loolu rek da nga xam da Nations Unies, waaw, Nations Unies, merci FNUAP.
Waaw.
Ok, kon tey ku
Noonu de moo ne mbër noo ko moom mën naa bañ a am.
absolument, waaw, ma def tour Sénégal, xam nga, sensibiliser mariage précoce yeeg, xam nga, yeneen affaire. Kon tamit aussi ñi wax loolu rek mooy ñi nga xam dañoo am comme dañoo comme gëmuñu seen bopp. Waaw, ñoo gëmuñu seen bopp, mais président li mu def lu rafet la. Ba pare tamit aussi ñun ay citoyens lañ avant ñu doon lu ñu doon.
Waaw, ay citoyen.
Ci dëkk bi lañ dëkk, ñun kuy defar dëkk bi lañ gëm, xam nga, parce que Sénégal kon ni koy waxee, xam nga, ñun dañoo gëm suñu dëkk. Parce que fu ñu munti dem tamit ñun ay sénégalais lañ. Ñi américains yi taxaw ne man américain la, ñu taxaw ñun ay sénégalais lañ.
Ay sénégalais lañ.
Ok, kon tamit aussi ñun dañu bokk ci dëkk bi. Am nañ suñu waaw, amuñu benn regret te tamit aussi que tey non, rëccuwuñ ko.
Ak dem bi ngeen fa dem réccu ngeen ci dara?
Xam nga lu tax? Non, amul lu ñuy rëccu. Te tey aussi te tey plaisir lañ ci am, maanaam loolu mbégte la ku liggéey ba président woo la, reconnaître la, xam nga. Kon tamit aussi ñun suñu sport mi ngi jëm kanam. Ok, tamit aussi kon lu mu la koy waxee rek ni tey ñun dañu bokk ci réew mi, parce que lu tax mën a dañu bokk ci réew mi mooy que tey li monsieur le maire yi di présenté seeni gox, ñun moom la ñuy waa maire yi, ñun loolu la ñuy représenté, lu ko raw la ñuy représenté. Xam nga lu tax moo la loolu? Ñun dañu jegee suñu population. Ku ci feebar, ñun dañuy suñu kër yi amuñu garde corps ñuy tax di garder. Soo ñu déggee dugg lu ñu am ñu bokk ak yow. Tabaski bu jotee dañuy def social, dañuy jënd ay xar bay bëgg a dee, te état jàppaluñ kenn, jàpp suñu moyen bopp lañ koy defee, te loolu bokk na ci luy jàppale dëkk bi.
Dëkk bi way.
Ok, tey ñi ci am ay problème location wala cas yu métti yoo xam doo ko mun wax, non, ñu dañuy génn gérer ak ñoom, dañuy dem ba du ñu yor ñaari dërëm, des fois day dëgër. Ok, dafa dem ba suma xarit bi ñuy wax Khady Traza, maa ngi koy nuyu, da ciy jug na ma mbër kaa ñu def social.
Waaw, xarit daa mel ni jug na.
Khady Traza sii de ku bëgg social la, ku gouvernement bi war a bàyyi xel la. Su may wax nag xëy na ñun ñu mën nañ jàppee ne su ma nekk su ma nit wala dara, mais ku réew mi war a bàyyi xel la moom Khady Traza, parce que dafay dox ci social. Dañuy dem ci Baaba Maal, dem fu ne tey di xool social, di dem ci hôpital militaire yi, di jàppale IASO, di jàppale ñi am problème mu rein, te day yëkkati xaalisam bu bari di ko ci def.
Hôpital militaire. Moom Khady Traja.
Man lu ma ci dugg da ciy jàpp à 100%. Des fois nit yi feebar ñu dajale leen, yàgg nañ ko def, xëy na nag buy paas sax la ci presse bi topp, mais yàgg nañu làkkatu di ko def. Ñi may wax am na ay médecins yu mag wala ay docteurs yu bëri wala ay nit yu bëri yoo xam ne mën nañ seede loolu. Dafa dem ba ne ma lii nañ ko yaatal, dem ba ci Baaba Maal pour ñu yaatal ko, parce que tam aussi ñu ci dëkk bi lañ nekk, dañu war a jàpp ci dëkk bi. Ok, parce que tam bëri sa carrière ba mu jeex te amoo benn loo rendre sa dëkk tamit aussi, loolu dafay bokk ci bokkul ci échec la, absolument, comprendre nga. Kon tey tamit aussi ñun dañuy dox ci social bu baax a baax a baax a baax. Lu xew koor, lu xew dañ ciy jàpp. Covid ba mu ñëwee dañoo dajale suñu xaalis bu bari dem jàppale ko président bi, jàppale ko tamit aussi suñu bopp sax laay wax. Dem ba ci ministre de la kii ni ko waxee, ministre de la, merci, absolument, dem ba ci ministre de la santé Ablaye, waaw, ñoo jébbal ko suñu ku ci nekk ñi joxe nañ 3 millions, ñi joxe 2 millions, dañoo génne développé xaalis bëri def ko ci.
Diouf Sarr. Waa seeni
Ok, kon tamit aussi ñun ci réew mi lañ bokk, te tamit aussi suñu gisee lépp luy développé réew mi dañ ciy bokk. Dañu waxtaan mu ci ay projets yu bare bare bare, te yemuñu foofu sax. Bu ñu gisee tamit même ci wàllu mbay mi, buñ ko mënee yokk, dañ ci waxtaan docteur Macoumba ñu yokk ko, parce que mbër ak làmb, bëre ak bay ñoo ànd, du dëgg? Te tey aussi boo xoolee ñoo ëpp alal ci àdduna bi ay baykat lañ, ñoo fi ay jet privé. Kon tamit ñun am nañ suuf, am nañ naaj, am nañ ndox, pourquoi war ñu ci mën a jeunesse bi war a mën a dugg? Waaw, parce que mbay noobul moo koy def. Voilà, absolument, loolu la. Bu ñu amee suñu xalaat ñu koy, parce que si dëkk bi lañ dëkk. Gisee bu ñu gisee Macky Sall suñu waatoon suba sax nga xam la ginnaaw suba.
Bu woote waatoon suba sax nga.
Chaque jour bu ñu woon dañuy ñëw, parce que liy développé réew mi moo ñu ñor. Ñun amuñu maanaam sikki sàkka, kuy jug pour defar réew mi dañ lay jàppale ak koo munti doon nag. Waaw, ñu koy defar réew mi, ñu xam ne kii baax ñu ci réew mi rek, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor. Waaw, réew mi ñor, suñuy sët si kanam, suñuy doom ñu ngi fi. Ok, voilà, loolu la quoi.
Farba Ngom dem bi nga ko gisee sa monsieur le maire, monsieur le député Farba, waaw, sa ancien préparateur comme li ko gars yi tooñee ne mbër la daan àndal Eumeu Sène, mu mel ni daa mel ni foofu tamit beneen siggi amaat na fa, ndax Farba Ngom ku ne gis na ni mel ci mag yi.
Ndeysaan, waaw. Waaw, absolument. Waaw, xam nga tey lu may wax rek, Farba ndeysaan ku bëgg làmb la, ku xam làmb la, ku bëgg tamit aussi sénégalais la.
Waaw waaw.
Ok, tamit aussi ku bëgg nit la. Du dëgg? Waaw, nekkoon nag su nekk sama nit sax boo xam ne dañoo am fu jaar-jaar bu doy waar. Waaw, ci wàllu suma départ làmb, début làmb ba arène. Du dëgg? Farba Ngom mu nekk nit koo xam ne vraiment saa yu ñu toogee nag moom da koy mu nekk nit boo xam ne du complexe aussi. Saa ñu toogee def te day maanaam daf may fàttali loolu, wax na ko ci kanam soxnaam, wax na ko ci kanamu champion yëpp, toog na télé aussi wax ko woon. Moom daal nit bu mën nitam la quoi, vraiment nit ku baax la.
Nit ku mën nitam la.
Waaw, nit ku baax la, parce que tamit aussi mënoon na xëy na Am neneen nu mu kii wala dara, xam nga, mais su ma waa ceeñ ci wala yi dem waa Ceeñ, waaw, xam nga, mais ceeñu la, xam nga.
Ceeñcul de. Dégg naa moo doon sotti gàllaaj.
Non.
Ko koy tooñ.
Non, gars yi dañuy lii rek, man suma nit la quoi, dañ nga ànd ci tournoi yi, ci oto dama jël si, voilà, exactly, xam nga, suma nit la quoi. Et puis wax na ko fépp, wax na ko fépp, boobu mi ngi yor otoom te Farba dafa carrière, wala dafa am jaar-jaar, dafa ñafe laay fam muy métti, xam nga, mu gëm boppam. Waaw, ci laay fam xam naa ci lu bëri que ni nit bu gëm boppam la, nit bu nangoo liggéey la. Xam nga, yàgg na tukki di bay waaram, xam nga, li mu am ni lépp da ko fayet, da ko xeex, nekk nit bu am jom, nit bu gëm boppam. Ba tey Yàlla def mu sant Yàlla, mais ku am carrière la, ku am jaar-jaar bu métti la, kon nu ko ñëpp amee, commencé ko ci zéro di ko fayet tey ba yegg fu mu war a yegg, ba doon li mu doon. Kon tamit aussi bon, mi noonu quoi.
2 mois moo des sa combat ak Balla Gaye, fan nga toll Eumeu Sène? Wàccaay bi fan la ci Eumeu Sène toll?
Waaw, ñu ngi waajal, ñu ngi waaj, yàggatul dara. Waaw, ñu ngi waajal. Bon, Yàlla di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Pare nga nii nii?
Non, pare moom Yàlla rek moo koy def.
Pare ci entraînement yi quoi.
Waaw.
Bu ñoon suba la quoi.
Waaw, macha Allah, ñu ci ko parce que bon.
Parce que contact yeeg yooyu noonu, est-ce que commencé na contact bi?
Est-ce que yaa ngi contact?
Non, loolu yàgg na. Ñun moom contact moom du ma nekk lu may gëj a def. Waaw, contact moom nekk lu may gëj a def quoi. Su ma ko gëj a def tuuti rek lay doon après, bon, parce que mooy dundal suma yaram. Waaw, mooy dundal sama yaram. Waaw, ñu ngi waajal bu baax parce que bon, pare dafa nekk, waaw, dafa gën a wóor quoi. Waaw, parce que Soxla day bette quoi.
Moo tax ma ne ndax pare.
Waaw, soxla day bette, waaw, soxla day bette.
Père Max ne na mbër du pare, pare day pare.
Waaw, foog ama ko gën a wóor quoi. Ma ne foog.
Man moo doon wax daas fanaan naan ren day bette.
Waaw, daas fanaan ren day bette. Waaw, loolu la, waaw.
An sa boy ñoom Doudou Sané?
Waaw, Doudou Sané champion mag bi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal. Di nuyu, waaw, le 21 ñu ngi koy ñaanal bu baax. Xam nga, champion la nag, gars yi bàyyi xel. Doudou Sané ak Tyson 2, Tyson 2 tamit na ko gars yi, waaw, na ko gars yi jël. Modou Faye tamit am nañ benn champion bu tudd Modou Faye. Na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax, na ko gars yi jox ci combat yi mu bëree. Waa ak Ratel, xam nga, ku lim da ngay jum quoi. Non, saa bokkal, waaw. Saa waa saa mi ci biir, xam nga. Waaw, champion dañoo bëri quoi, xam nga, waaw.
Mais ma laaj la benn affaire. Bombardier bëri ngeen ñaari yoon. Su ma juumul yaa ko fi daan deux fois. Tey Bombardier moomu daan na ay Balla Gaye, ay mu lu daan bëri yu bare bare bare, nekk roi des arènes deux fois. Mën naa ne kon daan na ñëpp. Bombardier moomu tey su ñëwee jël mbër bu nuy wax Rëg-Rëg, combat boobu noo ko gisee?
Combat bu neex la. Te lamb tamit aussi da leen boole parce que rek Bombardier toll na ci lamb foo xam ne tamit aussi dafa war a bëreek ay absolument. Waa si dafa war a waaj. Non, c'est normal, combat bu jaadu la. Bombardier fu mu jëm? Mais daan na ñëpp.
Laalante xale yi rek la war a def.
Non, daan na ñëpp, daan na champion yu bëri, daan na fi ñëpp. Non, dafa fa lay bëri waatal wala day kon kuy bëree kan daam ñeneen ña ci kaw. Non, mais il faut mu bëreek rek. Il faut que ñu bëree. Waaw, lamb da leen boole rek nag, maa ngi koy wax mu job bu baax. Non, suma rakk la. Waaw, non, bomb, non, bomb xam naa ko rek, moom suma rek la quoi. Moom suma rakk la boo xam ne vraiment xale bu baax la, xam nga, ku ma déggal la, ku may ñëw di may nemmeeku la. Yaayam tamit aussi nekk ku ma yàgg ñaanal, yàgg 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 sonn ci samay combat. Xam nga, waa rek moom dama koy ñaanal ci combat mu daan ko, mu laa faral de. Bombardier moom sa waay, man rek laa faral de.
Lan moo tax nga ne na job bu baax? Lan moo tax nga ne na job bu baax?
Te combat bi mu daan rek moo ko ci arrangé. Waaw, daan moo ko ci arrangé. Te Bombardier boo liggéeyul doo ko daan. Non, Bombardier ba léegi mbër yi moo ci bu doole. Non, lu leer laa lay expliqué. Ah, mais kan la fi daan? Daanu Modou Lo. Daanu Balla Gaye ñaata yoon? Waa ñu fi daan tey daan na lamb ji yëpp. Waa, absolument. Mais nag champion bu ko rek xeebu ko sax, mais.
Da nga bëgg daal mu jël ko au sérieux quoi.
Non, na liggéey bu baax. Waaw, parce que Bombardier ku nekk mën na liggéey.
Am naa benn question pour moom, parce que dama ko dégg mu ni Bombardier amatul ku mu mën a bëreel ci kaw, parce que combat jànq yëpp bëree na ko. Mu mel ni yow tamit lu mel noonu dal na la, ñu nekk ci kaw ñëpp bëri nga ak ñoom ba ci sa combat ak Balla Gaye, troisième confrontation la. Est-ce que tey mën nañu xaar tey li dal Bombardier mu dal la, nga jóge ci sa combat may ko mel ni Sa Thiès sens wala ko mel ni Gouye Gui après sa
Damay bëri ak ñoom. Bu Yàlla xam ne bu nekkuloon combat bi jël naa leen bu yàgg. Promoteur bi nag moo ñëw proposé combat am, dañuy jël. Kon bu ñu expliqué. Ok, moom mooy xool combat bu ko neex mu dox ko, mais pare naa pour bëre ak ñoom ñëpp. Guy gi xam naa sama laaj du ma njëkk attaqué guy gi.
Guy gi de.
Tey rek waxal.
Non, guy gi, non, guy gi moom, non, guy gi moom, man nu ma ñemee, man loolu laa bëgg a xam lan la. Guy gi moom foog moo wéetoog moom ci biir géew. Voilà, pour mun ma respecter quoi.
Samba yaa ngaan ji.
Parce que moom nu man mbër mosuma ñemee nii, man loolu ma jaaxal. Non, trop trop.
Guy gi moom foog moom loolu mënu ñàkk.
Ah, nee na ak mbërëm de ci yow la ko bëgg a wane, nee na ak mbërëm.
Non, moo tax ma ne waaw, baax na.
Mais sa waa Sa Thiès tamit.
Sa Thiès, Sa Thiès.
Sa Thiès dafay am plaisir bëre ak moom parce que vraiment champion la te gis nañ bëreem, bërëm bu neex la yor.
Ah, sa waaw.
Waaw.
Rotation yaag.
Te yow daa mel da ngaa bëgg yooyu de.
Daa non, dafa gaaw, dafa vif.
Ay wëndaaloo. Waaw.
Waaw, dafa vif. Waaw, loolu la. Suñ ko day neex man dama mën a bëre ku gaaw.
Fat fat mu yegg fu ko neex. Ak ku gaaw ku saanu Sa Thiès yi.
Waaw, ku gaaw, waaw. Waaw, ku lent mënu ma bëre ku lent, ku gaaw laa mën a bëre.
Neex.
Non, dina neex sax mais day des a kii quoi. Bu gaawee lay neex, waaw, bu gaawee parce que yooyu bëre mooy doon bëre ci ne quoi, nit bu lay siif wala ko xam ne mën a par mu ne dafa neex quoi.
Da ngay bëgg di joxe, da ngaa bëgg di joxe.
Voilà, waaw, loolu la quoi. Sa Thiès moom suñ combat day neex trop.
Te boo bëree Sa Thiès di nga joxe.
Aha.
Mais Sa Thiès moom suñ combat day neex moom.
Day neex de.
Waaw, trop sax.
Mais Tapha Tine ñu ngi doon wax seen combat ba ne sax ak déggu amoon na ci. Dégg naa ci fa wéru wewu bay ñu ne boobu combat itam yaa ngi wewu, waaw, non, ci wewu bay laa ko dégg ñu ne waaw yu gileem, kon naa ko def yu gileem.
Yow nag wala yow bëy wala gëlëm doo ko indi mu ñamala.
Voilà. Moom tamit la wax seen diggante Tapha Tine parce que ñëpp a ngi réclamer seen combat.
Non, Tapha Tine Tapha Tine moom champion la quoi. Tapha Tine moom jaadu mu bëreeg ñëpp. Waaw, ku ko bañ a jël da nga ko ragal.
Tapha Tine. Mais yow mi tey négocier nañ sa combat ak moom, dégg na.
Ku ko ba ku ko bàyyi rek da nga ko ragal. Si suñ combat ak moom daanaka taxawoon na, mais kon dama nekkoon ci contrat te tamit aussi moom mënu woon xaar. Il faut que mu bëri ci diggante bi. Te tamit aussi man contrat man tamit bon promoteur bi Gaston ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may tan ak wér parce que tam vraiment namm nañ ko trop ah.
May wér.
Waaw, manqué nañ tamit aussi quoi, manqué nañ te namm nañ ko quoi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu am tan ak wér mu ñëw si jàmm. Xëy na combat bi foofu la kale parce que du woon combat bi sax Tapha Tine MMA ay combat yi affaire yu bëri bëggoon na taxaw ci diggante bi, mais tamit aussi bon comme suñu père la tamit aussi am na loo xam bu ñu ko ñaanee dañ ko koy may, du dëgg. Waaw, loolu la. Te Tapha Tine tam mënu woon xaar toog, mënu woon xaar ba ma bëree pare. Kon tamit aussi waa day yàgg, kon tamit aussi loolu rek moo kale woon combat bi.
Day yàgg. Moo tax combat bi taxawul.
Waaw, mais combat bu neex na nag.
Combat bu neex la ak Tapha.
Te gëm naa dina am.
Njool la de. Dina am.
Waaw, Géant du Baol, waaw.
Waaw, géant di Bawol.
Waaw, Géant.
Macky Sall ne na ko démb le géant di Bawol wala sax le lion di Bawol.
Waaw, Lion du Baol, Géant du Baol. Gaynde, waaw, gaynde la.
Yow ngay borom taay si.
Te tamit aussi suñ combat dina neex quoi parce que mbër mu luur bu baax la quoi, xam nga luur bu baax.
Njool la de. Luur bu baax mooy luy luur bu baax.
Waaw, luur bu baax la quoi ah.
Ça veut dire que
Mooy am gaaw na, am na ay salañ salañ, am na xam nga, am na bërët, day koor, day
Te day kor.
kor.
waaw, day bouger, day xam nga.
Waaw. Dafay gis naa ko mu jàpp mbër yëkkati mbër fii.
Ba pare ci forme tam, non, ci forme tamit aussi waaw, luur bu baax la rek.
Waaw, yëkkati. Gis naa ko mu yëkkati mbër teg fii ci kii bi ci cuisse bi.
Waaw, luur bu baax, luur bu baax la waaw.
Luur bu baax la. Te yow loo bëgg ci luur bu baax?
Non, luur bu bëri rek da ngay xam ne combat bu neex la rek. Tapha Tine combat la. Combat ay ci mbër, waaw.
Am na solo. Combat la. Kon de la
Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi.
Ci man mbër.
Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Aha. Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk, boo fa ñëwoon sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Déggoo ma de.
Yërëm.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la daan la.
Déggoo ma de. Waaw. Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre 200 yoon.
Yaa ma dàq bëre, yaa ma dàq xeex, mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi loo fi liggéeyul du la fi fekk si biir géew.
Arène nationale. Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam non, mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.